Amis fidèles internautes, téléspectateurs de la télévision Setsima TV, amaan nañ mbégte ak contentement di ànd ak yéen ci suñu ay programme. Seen premier numéro On en parle, mu nekk nag concept boo xamante ne dañoo fas yéene wàcc ci terrain bi, jox micro population bi, ñu wax jafe-jafe yi nga xamante ne dañ koy jànkonteel. Dee leen koy xaar nag tous les jours. Alors tey nag ñëwoon nañ fii si Pikine, ñëw ci garage bi nga xamante ne Jakarta yi fii la ñu nekk, problème yi nga xamante ne ñoo ngi koy jànkonteel, mais aussi également règlement yi nga xamante ne état bi daal dina koy teg, ñu wax ñu ñoom lan moo ci seen xalaat, mais aussi fan la liggéey bi toll. Seydina, ñu dem waxtaan ak ñoom. Sëñ bi, noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi?
Mbaye Dieng.
Mbaye Dieye, mën nga ñoo expliquer seen garage bi nan lay dox?
Garage bi, wàllu cag-cag bi moom, dañuy ñëw gaare, bu ñu amee client yóbbu. Maanaam daal wàllu tëli bi daal moo métti trop. Police yi bu ñu la jàppee maanaam 6000 ngay fay, te mën na laa xëy ñu jàpp la lu mat trois fois wala quatre fois. Affaire bi métti na trop. Te déposé nañ carte permis ki, déposé nañ kii bi, plaque bi génnagut. Permis du buñ dugalee day durer 3 mois, amul benn message buñ lay envoyé war na la maanaam permis bi bi sàngam lay génn, wala jox la kayit boo xam si maam war na la bu la jàppee maanaam dugal nga sa permis. Loolu tamit lii ak kii bi, plaque bi boo ko dugalee tamit maanaam amul benn kayit buñ lay jox war na la maam yow dugal nga plaque. Boo jàppee bu la war na la maanaam carte grise bi dugg na. Affaire bi daal sonn nañ trop ci tëli bi moom. Tëli bi moom sonn nañ si lool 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 lool. Police yi moom sonn nañ si trop. Bu ñu jàppee amuñu benn kayit bu ñuy bindal na lii. Bu la jàppee 6000 francs yi moom, bu la jàppee force dañ leen koy jox moom.
Depuis kañ ngeen dugal papier yi?
Non, papier bi nga dugal léegi ma war naa durer ay 20 jours, ay 20 jours. 2 semaines. 2 semaines, waaw. Waaw, parce que waaw, jotaguñ benn papier.
Dégg nañ ñu ne am na ñoo xamante ne bu ñu fayee dañ leen di koy jox.
Buñ fayee waa, mais gars yi dañ ne bu génnee da ngay fay 28 000 ñu jox la jox plaque bi. Ah, mais bu ñu wooyee moom, mais suñ numéro da nga ko fay bàyyi, bu ñu wooyee ñu ñëw jël plaque bi fay.
Mais est-ce que amul benn papier buy firndeel que ni yéen déposé ngeen pour actuellement ngeen mën a liggéey seen liggéey normal?
Mais papier boobu lu ñu a jox nag, bu ñu àggee di papier, bu ñu àggee déposé, du ñu jox benn reçu, benn reçu du ñu ko jox, du ñu jox benn reçu. Dañuy àgg jox leen li ñu laaj, ñu ne après bu génnee dana leen woo. Amuñu benn reçu bu ñuy jox ne maanaam bu ñu police jàppee ñu war ne leen lii dugal nañ ko. Amul benn reçu bu ñuy jox. Te oto yi sax boo dugg oto yi boo demee di miite tey jii dana la jox reçu boo xam ne si ne maanaam day leer na lii maanaam yow dugal nga miite nga quoi, pour ñu mën laa bàyyi nga dem. Loolu amu ci moto yi quoi. Liñ daal liñ bëgg maanaam permis sax buñ koy wut war noo mën a bindal na ne lii maanaam dugal nga sa permis quoi, pour ñu mën laa buñ la jàppee boo leen wane ñu mën laa bàyyi. Loolu daal bëgg nañ ko trop. Ak kayit yi ñuy wax 2 semaines bi, maanaam carte grise bi 2 semaines yi, bu ñu soon jàppale 2 semaines mu génn dana baax lool.
Waaw, garage de cag-cag de moom mooy loolu. Ñu si nekk bëri na ay jobkat yeeg ñoo xam ne cag-cag kese lañ def, ak comme suñu genre yi nga xam ne dañuy job wàcc ñëw cag-cag si. Suñu amee tamit amul lu ñu def nii, dañuy ñëw nekk si cag-cag bi, mooy comme time is money lañ koy dundee. Arrêt bi moom waaw yàgg na, daanaka def naa fi man moom daanaka 2 ans. Bañ koy soog commencé rang la quoi, rang dañuy ñëw, soo ñëwee ku jiitu mooy yàpp yaay waxaale, soo bëggee ngay dem, soo bëggul keneen ku bëgg mu dem aussi. Waaw, loolu ba au fur et à mesure ba gars yi xam nga rek am na ñoo xam ne gëmuñ Yàlla, ñii dañuy ñëw taxaw bañ a ñëw rab, bañ a ñëw rang, taxaw à côté ñëw waaw yëpp dem sa yoon. Mais loolu moo yàq léegi cag-cag bi. Waaw, papier yi moom le 6 la commencé, le 6. Comme gars yi lañ la dañ naan la acte de vente la, CMC, waaw, ak kayitu moto bi, ah, ak ñaari carte d'identité yi. Mais problème mooy gars yi bëri li ñu si comprendre mooy c'est acte de vente bi moo tax ñu bëri mënuñu am kayit yi. Parce que la plupart comme man moto bu ma njëkkoon yor, xam nga moto bi laa jëndaat fan yi, mais ba may jënd moto ba Jakarta ba ma koy jënd, ki ma ko jaay defuñu woon acte de vente, xaw ma ko. Léegi instant moto boobu il faut nga dem utiwaat CMC douane. Léegi turu CMC bi mooy carte d'identité bu nekk si turu CMC bi, kooku yow kooku yéen a war def acte de vente. Léegi boobu il faut nga dem soit da ngay fay neexal gars yi defal acte de vente. Soo indee carte d'identité bi, fekkee indi woo ko nag mooy da ngay ñàkk CMC boobu noonu, da ngay demaat fay 50 000 douane, voilà.
Kon affaire yi dafa mel ni actuellement dafa am ay gënalante ci.
Affaire yi benn waaw non kii de moom, parce que soo xoolee instant bi dañ kaa léegi dañ kaa décentralisé quoi. Xam nga Dakar la woon, mais léegi ñu ngi Pikine ak Guédiawaye. Mais soo ñëwee moom da ngay rang rek, affaire yi moom amul kii, da ngay ñëw rang sa suñ la joxee rendez-vous, comme dañ lay da ngay ñëw indi kayit yi su matee dañ lay ñëw jox la rendez-vous, jour rendez-vous mooy visé quoi, dañ lay visé. Mais comme affaire bi ñu maye la moo tax day sévère.
Soo amul ay rétroviseur, signal, yooyu yëpp gars yi dañ lay dàq. Léegi nag loolu moo si métti rek, moo tax ñenn ñi di kaas. Mais comme le fait que ñu koy may la moo tax, mais fekkee yow da ngaa jëndoon moto nga fay, mooy comme courtier yi nga fay 85 000 wala 100 000, sa moto bi du dem, da ngay photo rek, gars yi dem lijjanti lu ko. Carte grise bi non, amul fay. Xanaa li ñu wax rek ñoom mooy am na si suuf nag ay mbicaat yom yi ñuy def, mais yooyu moom jarul tudd. Mais yooyu moom après soo ko defee pare yu sew la rek, ay 2000 ak ay yooyu yu 1000 francs yu sew la. Soo ko defee pare mooy li ngay fay rek mooy 15 000 carte grise bi ak 12 000 plaque bi, muy 28 000 bi, 28 000 bi ñu laaj, loolu kese la.
Actuellement yan problème ngeen di jànkonteel ci tali bi, parce que jotagu leen ba léegi seen carte grise?
Waaw, police yi de moom dañoo sonal, parce que dañoo waxoon dañuy may 3 mois ñu lijjanti këyit yi, mais instant bi chaque mardi rek vendredi dañuy jàpp. Gars yi dañuy nekk si town, mais instant bi soo waree xëy Dakar sax dootoo xëy. Waaw, instant bi maa ngi waroon dem xëy sax am lu ma dóori Dakar nii, mujj maa dem, maa mujj ñëw toog si arab bi nii foo ut si weccet mu remplacer journée boobu. Gars yi dañ lay jàpp, dañ lay jàpp. Waaw, affaire bi moom cag-cag bi moom lu baax la, parce que ñoom comme yenn gars yi taximaan yi moom dañoo xamoo rek, nit ki moom ku nekk sa wërsëg ngay lekk. Waaw, parce que comme lu ma ko waxee commencement bi mooy ñu si bëri la plupart amul booy comme li ñuy def rek mooy mutation bi baax na trop, parce que day tax yow nit ki comme sàcckat yooyu ñuy wax këfkatu nekk si tali bi di këf, ñooñu benn instant tamit waaw dinañ leen mën a seppi. Mais lu si bëri ñu si bëri moom doxewuñ loolu. Ñun dañuy liggéey rek pour comme time is money, parce que Dakar mooy New York. Waaw, tey jii su ñu demoon New York dañuy tekki, parce que Dakar amuñ temps, amuñ sax. Soo wàccee liggéey yaa ngi nekk si arrêt bi ñëw job, waaw, gën a renforcer sa poche, may sa doole.
Waaw, ñun bañ ñu déposé, xam nga daanaka boo xoolee li gën a métti moo ngi ni ma téye mooy sama permis. Bañu ñu ko quoi, mais policier da ngay génn doo xam lu lay jàppee, di lekk sax xaar di ko encaissé. Ku mel ni police Guédiawaye ak Thiaroye ak Yëmbal sonal ñu, Canada fu ne leen lay jàppee, xam nga. Mais police bi mention spéciale quoi, parce que ñoom maa ne nit ñi jàmm. Am na lu ñu gën a mën a liggéey ko loolu ko leneen lu dul lii quoi pour man, mais sonal nañu trop quoi. Gars yi bañuñu, mais liggéey moo doxul. Gis nga ni ñu taxawee fii suba ba léegi 8 heures laa fi ñëw, mais ba tey amoo sax kii naa liggéeyuñu, mais dañoo jël teg ñu bët, yaakaar dañoo am lu dul jeex, mais demeewul noonu. Mais nit ki da nga koy may jàmm, nga mañ sax un an ferme, gars yi leen di bañuñu, mais 3 mois dafa gàtt. 3 mois nga ne nga am permis, assurance, kaaraange ak plaque, dafa metti quoi. Mais nañu may jàmm te Yàlla rek tax quoi. Waaw, mais nit ñi bañuñu.
Mais lii bu continuer, ban taxawaay ngeen ci fas yéene am, parce que tamit seen métier la?
Waaw, parce que mooy lan, man toogoon naa fi ne bàyyi naa liggéey cag-cag, mais xaw ma leneen lu dul moom. Léegi suñu ko bàyyi loo daf ñuy dugg si loo xam ne tey waruñu see dugg, te ñun mu ñu jël alal jàmm, mun ñoo ñaan, mun ñoo sàcc, parce que suñu moto lañ yor, moom lañ yaakaar. Koo xam ne mënul ñaan, liggéey la yaakaar, da nga koy may jàmm quoi. Pour man am na leen lu war a mën a liggéey, mooy lan, ñu dina dëkk bi xool bandi yeeg ñu dul liggéey. Mais ñun ñaawteef tax ñoo jóg, lu baax moo ñu tax a jóg, mais nañu dimbali Yàlla tax may ñu jàmm un an ferme, li ñuy leen seen problème moo gën a rafet quoi pour man. Xam nga ko jël 150 fay ko permis, kon bañ ko ut ay assurance carte grise, mais àdduna loo gis nanga nanka la, nañu jàppale nit Yàlla tax, ñoo sonn, loolu la ñuy wax quoi.
Boo amee message booy lancé état bi, lan lay doon?
Waaw, Sonko ak Diomaye li may wax mooy ñu dawal yërmande ci jeunesse bi quoi, parce que ñun liggéey rek moo ñu tax a jóg, mais du leneen. Dañuy dawal yërmande kese, loolu kese laay ñaan quoi, parce que ñoom dañ leen defal yërmande ba fal leen, li ñu waxoon nit ñi nañ ko def quoi. Àdduna jàppalante kese la, mais nit ki doo ko def far fo da ngay def li jaay doole amul, dañuy jàppale Yàlla rek tax quoi, loolu la voilà.
Sëñ bi, yow mu mel ni lépp luñ la laaj rek matal nga ko.
Non, man la guma ko de, ndax carte grise bi laa déposé gum, mais permis moom du loo xam ne lu yomb la si man la quoi, parce que kuy taqale moom mënoo am ay kii, yaa ngi suuf ba léegi ñu ngi xëy fi toog, foo génn si dëkk bi dañ lay jàpp, mënoo dem fenn, te lii lañ yaakaar pour liggéey, dañ yor jabar yor ay doom, buñ xëyee dañ war a joxe dépasse, da jënd nañ nag ba am carte grise. Waaw, léegi nag permis moo si des, mais dañ bëgg pour délai bi, xam nga 3 mois la ñu waxoon, bëgg nañ pour mu yokkal ñu ko ba mu gën a yaatu quoi, ba ku si nekk mën a lépp lu nga si mën a lijjanti mu mën ko si lijjanti si jàmm. Ndax fitna moom baaxut, kenn ñaan Yàlla am fitna, parce que booy ñu ngi génn naa nangam nangam, nañ def li, nañ def li, mais loolu amul sens. Nañ ñaan Yàlla rek yaa suturaal ñu ba lépp lu ñu wax ñu wut ko te mu nekk suñu intérêt ñu mën ko am te bañ a am benn fitna quoi, ndax fitna moom baaxul si lenn. Ndax ba élection jotee ñun ñi Saalum lañ jógee, dañuy jógee fii, dañuy départ fii suñu moto taal dem ba Saalum wooteel ko ba mu ñëwee, kon war nañu mën a sonal quoi, war nañu mën a jàppale ba lépp luñ bëgg rek ñu mën ko, mën ñu ko defal, ndax boo liggéey bu ñu soxlaatee mën a yomb si ñun, loolu mooy ko. Mais carte grise bi déposé nañ ko ba instant bi nii génn, waaye woo na ma ne ma kaay génn, mais dama ko fay, ndax man miinu ma fi, dëkku ma fi, damaa dem ba foofu tax waxtaan ak man, mënu ma danga may fay 80 000, 80 000 laa ko jox mu lijjantil ma ko, mais woo na ma ne instant bi pare na, mais instant bi nii gisaguma ko, ndax fan yii daa waxoon daa am day ngénte quoi, léegi moom laay xaar su paree ma dem mu jox ma sama carte grise du jënd assurance. Mais xam nga mënoo boole de wut assurance, wut carte grise, boole kaa permis, bëgg a faj say soxla, loolu day xaw a métti quoi. Nañ dañoo yërmande si jaamu Yàlla yi.
Loolu rek la am lu ñu si wax quoi.
Boo amee message booy lancé sa moroom ñi nga xamante ne yor nañ Jakarta, ni ñuy dawee ci tali bi, souvent ñu bari dañ naan amuñu respect ci kaw tali beeg lépp, des fois sax ñoom ñi nga xamante ne ñoo war a respecté seen bopp duñ ko def.
Mais ñu sant Yàlla rek, xam nga Jakarta moom boo nee Jakarta rek gars yi naan Jakarta ay boy yi koy dawal, boy dañuy salte, boy nangam nangam, mais ñun dañuy ñëw pour liggéey si. Dawal nañ ko mat 3 at presque ñu ngi koy dawal fii, mais Yàlla ñu suturaal, mënuñ si am benn problème, mënuñ see gaañ kenn. Ñu ngi sant Yàlla, kuñ dem ñu ngi ñaan Yàlla képp kuñ si yeb daal ñu wàcceel si jàmm quoi. Loolu lay ñaan Yàlla, képp koo xam da nga jël pour foy itam nga xam ne Jakarta du lu ñu fooyee, pour liggéey quoi la moo leen koy def, loolu la waaw.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf.
Alors comme niñ leen ko waxee woon ca ndorteel ga, amoon nañ mbégte ak contentement di ànd ak yéen ci suñu ay programme, mais aussi également seen émission bii nii di On en parle. Dégg ngeen tey Jakarta yi li ñu wax, problème yi nga xamante ne ñoo ngi koy jànkonteel. Di leen wax ni wéy leen di desandi ak suñu ay programme fii nii sur la chaîne Cheikh TV. Jaa ngeen jëf.